Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi amaan mbégte di fas yéene yëkkate ay kàddu ginnaaw bu ñu siyaaree Sëriñ Mor Fati Mbàkke, xalifa maam Cheikh Anta, siyaare Sëriñ Jiili Abdou Khadir, xalifa Sëriñ Modou Mamoun, siyaare Sëriñ Abo ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun, ñaanal leen suñ borom may leen fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram te defal ko Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Noo ngi siyaar bu baax Sëriñ Baara Touré, xalifab Sëriñ Mor Fati Touré, ak Sëriñ Omar Touré ak mbooleem njabootu Sëriñ Mor Fati Touré gépp, di beral ab siyaar mbooleem ahfaati Alaaji Mor Fati Touré yépp. Bëgg ñëw rek ak ay kàddu tuuti ci Alaaji Mor Fati, ginnaaw bu ñu xamlee mooy kan, moom mi nga xam ne ci wàll ci askanu Maam Maharam, bu ñu dee seet ci njabootu Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa, wala ñu seet ci sëti sëñ Mor Anta Sali yi, sëti sëñ Mor Anta Sali ñi ciy mag sëñ Mor Fati du bari, sëti sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yi, ndax xam naa ne waajuram di soxna Fati Anta day taawu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Moo tax nga xam ne kon Alaaji Mor Fati ci sëti sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ci ñi ci mag la bokk, ci ñi ci mag la bokk. Suñ borom it dimbale ko ci wayjur yu baax, te moo di soxna Faati Anta moomu nga xam ne moo maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak sëñ Mbàkke Anta ak soxna Anta Sali. Yàlla daa dogal sëñ moom sëñ Mor boo ko dee xool moo mag lu bari ci njabootu sëñ Momar Jaara gi, moo leen mag, waaye lu bari ci njabootu sëriñ Tuubaa gi, wala ñëpp sax ñu ëpp ci njabootu sëriñ Tuubaa gi ñëpp moo leen mag. Moo tax ma wax ne ci sët yi, sëti sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yi ñi ko ci mag bariwut, ci ñi ci mag daal la bokk. Loolu mooy tegtale rek na mag la, mooy tegtale na mag la. Yàlla dogal it mu doon koo xam ne daaray tërbiye sëriñ Tuubaa ji, ginnaaw bu sëñ bi ñëwee Daaru Salaam ba Cheikh Ibrahima Fall am ngërëmul yàlla, Alaaj Mor Fati Touré moo wuutu Cheikh Ibra ci daaray tërbiya. Daaray tërbiya ji Cheikh Ibra yoroon, Alaaj Mor Fati Touré moo ko fa wuutu ci ak tërbiya. Ginnaaw bu sëriñ bi demee ci géej gi it, nga xam ne ci la ak tërbiyaam noppi, mu boole ko maam Cheikh Anta, ci la soog a dugg ci njàngum xam-xamam. Fekkoon na moom njàngum alxuraanam duggoon na ci, waaye dafa wuti ngërëmul yàlla ba am ko, soog a jàngi xam-xam. Bokk na ci ay kiimaanam moom Alaaji Mor Fati, daanañ wax ne daana def ab ñàkk, ab làkk. Loolu sëñ Cheikh Touré Madina moom ko nettali, naa def na def ab ñàkk ne ci biir ñàkk bi di jàng ngir ittewoo gum ittewoo positif bi nga wax yàlla jox bi muy ittewoo xam-xam ak jàng, ngir bu gëmmentoo su jayoxoo dal ci ñag bi dégg jam ko mu yeewu, ngir mën a kon ne am njàngam. Yilif na ay dongo itam ñu ne ci biir waar wi di xëye ko wàcc ba noppi, bu ñu xëyee di wut ngërëmam, te bu ñu wàccee ñëw ci moom tëralal ko xam-xam. Kon kenn mosu koo gis ku dul sëñ Tuubaa moom Alaaji Mor Fati. Mu nekkoon boroom xam-xam bu mag, doonoon it jaamukatub yàlla boo xam ne Mustafa ya sariya bu bokkut ci li nga xam ne dana ko caaxaane. Ku amut diine sëñ Mor Fati du amanteeg yow wala de, waaye boo ko dee xool ci wàllu taalibe da nga naan dafa nuru Cheikh Ibra, nga ne kon dafa boole woon sariya bi ak xaqiiqa bi, dund ko dund gu rëy. Kero bi Kero bi maam Cheikh Anta jaayante ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bi muy jaayante, bi mu wooyee sëñ Afe, moom moomu li mu doon tuut tuut tànk jëli nañ ko, dafa bokk ci ñi jaayante. Moo lay xamal ne mag la, kon lay xamal ne mag la, jaayante na ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Touba. Ndax maam Cheikh Anta léppam la boole rek yët sëñ Touba ñu jaayanteeg moom. Dëkkam bii mu sanc tuddee ko Madinatul Munawwara, sëñ Touba it boole woon ko ak maam Cheikh Anta. Waaye liggéeyal na sëñ Touba nag ci daara yi, ndax waxtu wi Cheikh Ibra Fall di am ngërëmul yàlla, da sëriñ Touba dafa wax ne ñi nekkoon daaree Daaru Salaam nañ tuxu dem Touba. Booba sëñ Mor Fati mi ngi ci daaree Daaru Salaam. Sëñ Touba ne ña nekkoon ca daaree Touba nañ tuxu ñëw Daaru Salaam. Ña nekkoon ca daaray Touba ñoo tuxu ñëw Daaru Salaam. Waaw, astaghfirullah, sëñ Mor Fati dafa bokkoon ci ñi nekk daaray Touba. Sëñ Touba gërëm Cheikh Ibra ba noppi ne ñi nekkoon ci daaray Daaru Salaam nañ dem Touba, ña nekkoon ca daaray Touba nañ ñëw Daaru Salaam. Sëñ Mor Fati bokkoon na ci ñi nekkoon daaray Touba, dafa ànd ak ñoom ñëw Daaru Salaam. Ba ñëwee nag ci la sëñ Touba laajoon maam Cheikh Anta ne ko li jóge Touba fanaan si Daaru Salaam ñaata la? Mu ne ko 90 lañ ak juróom-ñeent. Nee na sëriñ bi ne ko demal ca daara ja mottali leen 100. Boobu borom gaawa nee na damaa defe ne dañ may delloowaat ci daaray tërbiya, ndax Cheikh Ibra am na ngërëmul yàlla te sëñ bi tuxal na daaray Touba ji indi leen Daaru Salaam, fob daaray Daaru Salaam ji yóbbu Touba. Nee na ba ma fanaanee ba bët set, mu ne ma Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma dëkk bi ak daara ji rafaatale naa la ko. Boobu nag sëñ Mor Faty Touré ngi ci biir daara ji. Waaw, sëñ Mor Faty Touré moo wuutu Cheikh Ibra ci daaray Daaru Salaam ci ak tërbiya. Loolu leer na. Kon dafa tërbiya wu sëñ Touba ba am ngërëmam laata sëñ Touba dem ci géej gi, mu soog a kon ne aliway xam-xamam àggale ji ko. Doona nit koo xam ne ku taxoo woon ak Cheikh Sidil Mokhtar maam Cheikh Anta la, ku ko jege woon la. Lu ëpp ci taxawaay lu bari ci loxoy El Hadj Mor Faty Touré la ko sëñ Gaawaan tegoon. Ba ci organisation sëñ Gaawaan, mbooleem seex yi aju woon ci kër gi ñoom ñëpp ci loxoy sëñ Mor Faty Touré lañ tege woon. Ñoom ñëpp seex si aju woon ci kër borom Gaawaan, 80 seex ak yooyu ngay dégg wala 90 ak nangam yooyu ngay dégg yëpp ci loxoy El Hadj Mor Faty lañ tege woon. Moo nekkoon seen jëwriñ. Buñ li ndigal lu mas di ñëw ci borom Gaawaan ci ñoom lay jaar, mu organiser leen ko ñu xam nañ koy réglé. Lu wàllu ci wàllu finance lu sëñ Gaawaan daan dimbalee nit ñu bari, rawatina ci wàllu niti àdduna yi, politiciens yi, wàllu commerçant yi, wàllu ñu daan jëflante ci wàllu opérateur économique yi, ci wàllu njëndum gerte ak jaay ko, yooyu yëpp ci loxoy sëñ Mor Faty Touré la nekkoon. Pont de traite yëpp sëñ Mor Faty moo leen daan financé. Maanaam mën nañoo wax ne moo doon loxol ndijooru borom Gaawaan. Daanaka sëñ Gaawaan daawut def dara lu jëm ci wàllu xaalis ca sëñ Mor Faty ñëwut ba noppi. Waaw, bi muy dem Màkka sax Alaaji Mor Faty la fi bàyyi. Nga xam ne gis nga bi sëñ Gaawaan waaje yoonu Màkkaam woowu ba dajale xaalisam ak léppam bay dem, dafa woo sëñ Mor Faty mu ñëw, mu ne ko nañ la bàyyil nangam ci xaalis, ndax maanaam ñi war a nekk, ñi ñu war a dimbale sama ginnaaw fii ak may dem Màkka ba ñëw, ak ñi nga xam ne dañoo waroon a yor seeni dépense, ak li nga xam ne moom la waroon a dimbalee ngalandu ci 50,000 yooyu nga xam ne moom la ko joxoon ci wàllu xaalis, yooyu yëpp ci loxoy sëñ Mor Faty la nekkoon. Nga xam ne boo doon xool ci wàllu archive yi da ngay gis leetar yu bari bari yoo xam ne Alaaji Mor Faty mooy ne ca bopp ba, ndax sëñ Touba sax daana soxla ci borom Gaawaan day yónnee ci sëñ Mor Faty directement, day yónnee ci mbindi sëñ Touba yu bari yoo xam ne leetar yi day def directement ci Alaaji Mor Faty, mu wax ko ay yitte yoo xam ne borom Gaawaan ay tax mu di ko wax. Ci Alaaji Mor Faty da koy faj ba noppi ñëw ci borom Gaawaan na ko ku baax ki yónnee woon na nangam ak nangam def naa ko. Loolu Alaaji Mor Faty liggéey na ci liggéey bu rëy rëy diggante sëñ Touba ak borom Gaawaan, liggéey diggante sëñ Touba ak ay bokkam ci tarixa bi. Kër yu bari boo gisee sëñ Mor Faty ubbeeku woon, ñëpp ñi mu bokkal askanu maam Maharam ñëpp di ay bokkam, waaye rawatina njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali gi nga xam ne ñoom ñëpp ay nijaayam lañ. La ko tàmbalee ci kër sëñ Mor Jaara ba ngay ñëw ci kër sëñ Masamba, ñëpp ay nijaay sëñ Mor Faty lañ, ndax ñoo maam Cheikh Anta bokk baay. Kon ay kër nijaayam rek lañ woon, waaye teewul seen kër yooyu noonu la ci Alaaji Mor Faty meloon, ndax soxna Faty Anta dañ ko bàyyi woon xel lool, tamit doon nekkoon jigéen joo xam ne ju jàmbaare woon la, ju bari woon teraanga la, waaye ju mënoon a dimbalee. Alaaji Mor Faty taxawaay yu mel noonu amoon na ko ci diggam ak borom Gaawaan. Li ci mujj rek nga xam ne Alaaji Mor Faty def na ko mooy talaata ji Sëñ Afe mujj ci àdduna fajaruk talaata googu bi muy julli suba, ñaar rakkay suba yi sujjóot sujjóot bu mujj ba war a siggi sëlmal, foofu la demee àjjana. Sëlmal boobu Alaaji Mor Faati moo ko def, toppatoo sëñ Afe, yóbbu ko Touba ñu denc ko. Sëñ Modou Farmata ñëw mu taxawu ko, waaye teewut ci àllarba ji ci guddi gi nijaayam sëñ Gaawaan it wàcc ab liggéey, moom it moo ko toppatoo, sang ko, jullee ko, denc ko ci Daaru Salaam, taxawuwaat sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne kon sëñ Modou Mamoun ak sëñ Modou Farmata ñëpp sëñ Modou Faati taxawulee ndax mooy seen mag booba te dañoo bokk lépp. Kon gis nga ne taxawaayam bi noonu la ko yaatoo woon nag ci mboolem buntu kër yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yi. Kon Alaaji Mor Faati ko amoon ab taxawaay la. Bi sëñ Gaawaan di dem Màkka 1928 da ko fay bàyyi, bi mu ñëwee 1929 wala 30 Alaaji Mor Faati dem Màkka, nga xam ne ci la sëñ Gaawaan bindee lettre boobu boole kook Burxaan. Nga xam ne Alaaji Mor Faati bi mu demee ba àgg Màkka sax waxal na boppam ne borom Gaawaan de xam naa ne li mu dépensé ci xaalis ci Màkka jéggi na dayo, ndax man de foo ab naar nekk, naar boo xam ne kilifa nga ñëw nga fekk ma ci sama dal na ma yow yaay doomi borom Gaawaan, mu ne waaw, mu ne ma kon gaawal ci suñ dimbal ndax sa baay wala sa nijaay bi mu fi nekkee dañ doon dimbale. Nga xam ne loolu sax demoon na ba Alaaji Mor Faati lim yóbbu woon ci argent de poche naroon a manqué, ndax wuutu gaynde ko wuutu mburu ci taal ba xam ne mburu jàmbaar la. Loolu mooy taxawaayu Alaaji Mor Faati ci ak gàttal. Kon ñoo ngi sant mbokk yi, di santaat sëñ Seexuna Touré bu baax a baax a baax, di xam ne yéen a ngi def ab liggéey ci koo xam ne yaakaar naa ne mat naa waxtaane waat, ndax lu bari ci àdduna xamuñu ko. Moom muy Alaaji Mor Faati Touré Madina, jiite na ci liggéey borom gaan yu baree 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 bari yoo xam ne moom moo ko daan taxawee. Ku riis ak dund la, ku dundoon charia la, waaye ku jeexoon takk ci ak taalibe koo xam ne ku gëmoon sëñ Tuubaa la. Ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla fayal, te fayal ñu taawam bu baax ba sëriñ Cheikh Touré, fayal ñu sëtam bu baax ba sëriñ Cheikhouna Touré, te yàggal fi sëriñ Mouhamadou Lamine di sëñ Baara ak sëñ Omar ak mboolem mbokk yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.